14 septembre 97 ci la dëkk bi ni woon tekk, ñépp triste ndax ka dem wuy ji boroom. Kan laay wax? Ki nga xam ni moom la doomam ji tiim, boroom daara ji, ni ba mu bawoo àdduna bakaawul waraa turra aussi boobi rawaati bakatuhu zawaaya wal kitaabil muhakim. Moom moo génn àdduna, mbindeef yépp di ko jooy. Ba tey jii ñu ngi jooy Mawlaay Abdul Aziz Dabaax, ndax in yaxmi ala aynil bukaa tajalludi wal qalbu mawqufun ala sublil bukaa. Ndit mën na jooy ba ay rangooñam fer, waaye biir xolam a ngay jooy. Ñépp nag ñu ngi jooy Mawlaay Seex El Hadj Abdou Aziz Dabaax. Kon bakaawul waraa turra usibu bi rawati bakatuhu zawaaya, zawiya yi, jàkke yi, palaasu diine yi, keroog ba Mawlaay Abdul Aziz demee wuy ji boroomam, ñépp a nga koy jooy. Waaye tamit wal kitaabil muhakim, alquraanu borom bi subhaanahu wa taala, dégg bu mu ko déggoon yàgg a wax, yéen firikat yi, yéen waxtaankat yi, bu leen alal jaral ngeen di falsifié waxu Yàlla yi. Kooku la ñuy fàttaliku jamono ji ñu toll, muy 14 septembre 2019. Ñu koy ñaanal, di ñaan Yàlla na Yàlla gën a yokk ay leeram, tataas ñu ci barkeem, te nu roy nag ay jikkoom. Moom kat ba muy nekk di ndaw la ko waajuram ni woon: ah yow mii de, yaakaar naa la ëllëg bu mbir yi taree, bu diine ji amee problème, yaay taxaw réglé ko. Te ñépp seede na ni Mawlaay Abdul Aziz di Dabaax seede def na loolu. Ba mu nekk xale, nekk ndaw, la ko baayam ni: yow kat yëgal ni ëllëg yow laa yaakaar. Yaa uddati fi shiddati in lam takun anta fa man yunqiduni min arrada yaa saaxibal fi'lil asal. Mawlaay Abdul Aziz Dabaax 14 septembre 97 la fi bawoo, 14 septembre 2019. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yokki leeram, tataas ñu ci barkeem bi jaahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum.